Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi leen di nuyu ñeen ñëpp, kenn ci turam ak santam. Fii tey aw ma fi woon kaddu, mais nag nit dana jur doom ba pare te doo ko xam. Mooy yéen, yéen a jur Amadine mii, mais xamu leen Amadine. Damay joxe kaddu bi.
Di wax ne maa ngi woo sama mbokku mool yi, sama mbokku boucher yi, sama mbokku baykat yi, sama mbokku jaaykat yi, di ko mujjeel nag ci sama mbokku chauffeur yi. Di wax ne jafe-jafe transport bari na, metti na. Xamal nañ leen léegi chauffeur bu defee soog bu ndaw sax, lu ndaw accident sax, matériel ñu téye ko. Kon loolu laay wax ne ñoo ngi sàkkuwaat si yéen ñëpp, di leen ñaan seen baat ngeen sànnil ñu si ànd soxali production transport ak commerce laab fal jikko. Bés bu ngeen ñu fa yóbboo, jafe-jafe yi xam nañ ko, jàngoro yi xam nañ ko. May wax nag suqali transport ak commerce xam nañ ko, mooy mënoo dem dara, mënul dem sans transport. Lépp loo def transport moo koy yóbbu. Jikko ji damaa wax ne ku mel ni Baye Alsaan, ginnaaw buñ ko ñaanalee mu yàgg fi loolu te wér, man manuma kaa bañ a wax nag. Mu jël jikkoom, wax na nit boo koy fal da nga koy fal si jikkoom. Jikkoom jooju mu def ko si ñun. Kon tey ñu jël jikko la fal jikko dugal ko si, fal leen lu ne, waaye jikko moom la ñu war a fal. Kon mënu leen a jël ba jël lu gën a pire parti bi muy soxali production transport ak commerce. Suma mbokki commerçant yi, frigoriste yi, auto bagage yi, mécanicien yi, ouvrier yi, jaaykatu ndox yi, jaaykatu salade yi, di wax ne woo na ñëpp ci lii. Soxali transport nag moom lañ bëgg, ndax nag métti na. Tey si tey boo bëggee am agrément, il faut nga am cinq oto. Te jàpp naa ne seen doom yii kenn ku si ne war naa am luñ la utal. May waxaat ne bu fekkee modernisation rek lañ wax, wax naa ko, jiitu nañ si. Ndax bu état demee ba mënatul fay ñenn ñi muy feera, ñu jël leen téye leen si garage bii di leen fay, loolu ñoom la waroon. Tey buñ leen ko defalee, war nañ xam ne ñun ñii ëllëg war nañ leen mën a kaasal assemblée. Yéen xam ngeen ne bés bu ñu àggee assemblée, lépp lu ñu warloo ak yéen dinañ ko def, ndax li leen téye fii xam nañ ko. Dëkk bi mitti na, nit ñi sonn nañ, jigéen ñi di daw suba ngoon, guddi ak bëccëg. Tëngéej gii nag may wax ne lu ne jaar na fi. Liste bu gën a pur bii, gën koo noble, gën koo baax amu fi. Kon maa ngi sàkkuwaat si ñëpp ngeen jël liste bi, fu ngeen dem ngeen wane ko le 17, ngeen sànnil nu gañe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.